Chérif Dia nee na comme sama xel bi daa dem, mi ngi may fàttali wolof la. Chérif, ma nuyuwaat la.
Ma lay jege di la gindi.
Gis nga, nit ñi dañoo yaakaar ni man maa la sonal, dañoo xamul rek ngay def sa kanam bii di. Acca, ñu dem ci L'Observateur.
Ñu dem ci L'Observateur. Campagne bi 0 heure lay tàmbali. Benn Bokk Yaakaar nag, budget baa ngi noonu, gis nga ko, budget de guerre sax la ko tuddee, 3,5 milliards de francs CFA kon lan teg ci taabal ji ngir campagne ko. Séddale leen ko nag 6 millions yoo xamante ni leen ko jox 552 communes yi ak 43 départements yi. 10 millions yi ñu séddale ko 5 villes yi. Bu ne 5 villes nag mooy villes yi gën a mag ñu xëccoo, Ndakaaru ci la bokk, Thiès, Ziguinchor ak dëkk yooyu mag yi. Gis nañ tamit président Macky Sall sàkku na ci responsable yi, gars yi cotiser, ku nekk tamit dugal sa loxo sa poste ngir bokk ci guerre boobu. Gis nga ko tamit en chiffre, scrutin bi, gis nga ko, 3112 listes yoo xamante ni bokkuñ ci contentieux bi, 15 066 bureaux de vote ak plus de 6 millions 6 millions 600 mille, 800 mille plutôt électeurs yoo xamante tamit ñoom ñoo nar a voté 23 janvier. Ba léegi rek, Ousmane Sonko ak doyen des juges bu bees bi, naka la nar a def ak levée immunité parlementaire jëm kon ci appel à l'insurrection bu fàttali ni kon toppee woon nañ ko ginnaaw kon mbiram viol bi nga xamante ni ne woon na dox na ko Adji Sarr. Et puis tamit Aliou Cissé, gis nga ko, ab tamit choix polémique, ñeenteelu gardien bi daal, déclaration bi nga xamante ni moom def na ko après kon bi entraîneur démb ca fële ca Bafoussam. Et puis défenseur bi di Abdoulaye Seck moom dafa blessé. Bu sukkandiku journal bi, journal Observateur, séq na waxtaan ak ki jiite kon Centre national de transfusion sanguine, professeur Saliou Ndiaye. Covid bi, impact négatif bi mu am ci don de sang bi, na gars yi dem joxe ji deret parce que mooy dimbale ay nit.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête ba léegi ak mooy ne interview vérité tamit boo xamante ni yu dëggu yoo xam ne philosophe bi di professeur Mame Moussa Diagne daal dina koy wax na tamit ci débat bi fi am fan yi, wàllu góor jigéen, jàpp ni daal c'est inutile, amul njëriñ te du jëmale askan wi kanam. Wàllu violence bi tamit gis nga ko, wax na ko daal moom professeur bi, ak tamit wàllu xëyu ndaw ñi, lu ci nekk yëkkati ñi ci ay kàddu. Ba léegi rek, crise ba am ca poste, Ablaye Bibi Baldé dafa mel démb kon syndicaliste yi daal dinañ koy songu. Projet agropole fii ci Sénégal, gis nga ko, lu toll ci 14 500 emplois directs yoo xamante ni dina ko daal di créer ak 35 000 emplois indirects. Wàllu làmb ji ba léegi, dafa mel ni kon Modou Lo ngi nii accusé na kon les lutteurs ak tamit di sensibiliser rek ci wàllu violence bi nga xamante nemmeeku nañ ko ci arène bi. Malick Thiandoum ma ngi foon démb.
Le Quotidien, Le Quotidien.
Le Quotidien ba léegi rek ak ki nga xamante ni mooy Mignane Diouf, moom moo jiite Forum social bu Sénégal. Moom Mignane, gis nga ko, dafa daal di couler Suez. Suez nag, bu ñu ko waxee, ñoom ñoom moom kon Sen'Eau bi nga xamante ni ñoo yor contrat d'affermage fii ci Sénégal. Jàpp ne daal dañoo ñëwoon ne dañuy soulager Sénégalais yi, wante ay jafe-jafe sa kese ngir rek ñoom it seen jafe-jafe am ci wàllu financement, financièrement, ñu daal di koy suqali ñoom waa Suez, wante nekkun fi ngir Sénégalais seen bopp lañ fi nekkal. Ba léegi rek ci campagne bi démarré ak kàddu yi nga xamante ni gis nga Landing Savané, risque de violence yi alerte nañ ci ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ci googee kuréel bu feneen nekk ca Mbàkke. Gis nga ko, faux et usage de faux, adjoint au maire bi ak i complice am daal, boo sàgganu dañ leen tëj 6 atu kaso.
6 weer.
6 weeri kaso. Et puis tamit alerte bi nga xamante ne ay écologistes def nañ ko jëm kon ci pooru Ndayane bi.
Le Soleil.
Le Soleil moom benn dossier la def, gis nga ko, filière sel bi fële nga xamante ni mooy ca Fatick, mu mel ni kon or blanc la ca Sine boo xamante bëgg nañ ñu gën koo revaloriser. Ah, gis nga ko, muy loo xamante ni lu am solo la, mën a jëmale réew mi kanam, wante dafa laaj loo xamante ay jéego yuñ ci war a def. Gis nga ko tamit, kii di Luc Nicolaï am na ay kàddu yoo xamante yëkkati ko jagleel ko rek combat bi nga xam ne ñu ngi koy waajal bu baax. Nee na combat bi daal dina am, te tamit moom wàllu pay-per-view moom dàq na ko, gars yi dañ toog seen kër seetaan ko ci télé yi. Et puis kii tamit di Mamadou Mahfous Thioune Thioy, waaw, moom ab bâtonnier la bu tuddee bâtonnier de la banlieue, ndax avocat la boo xamante ni taxawaayam rafet na ci banlieue bi.
Libération.
Libération, gis nga ko ba léegi rek, après épisode ITOC ak Senelec, dafa mel ni am na beneen jafe-jafe boo xam ne nemmeeku nañ ko ci wàllu secteur bi, jëm ci benn plainte boo xam ñu ngi ko visé Sénégal ah si CIRDI, mooy centre international boo xamante wàllu règlement la ci rek lépp jëm ci wàllu investissement. Ñoom nag dafa mel ni kon centralu Sindou bi, arbitrage daal lañ ci bëgg, ba tax na kin ci éjecté di promoteur boobu di Louis Claude Normand Souzor, moom daal ni mi ngi sàkku rek ñu daal di koy jox ay milliards ngir mën ko dàmp, muy réparation. Ba tax nag tribunal arbitral kon dina ci amu yoon buñ sukkandiku ci journal bi di Libération. Wax tamit ci plainte ak constitution partie civile, muy affaire yoo xamante ni daal jëm ci wàllu présumé détournement ca UDEN, syndicat boobu. Jafe-jafe nag am na ci ba ñoom ña ngi ci yoon. Et puis bu dee nag la xewoon ca Kaolack bi di Ali Rose, dafa mel ni 6 magistrat yi soxla.
Naata yi nekkoon ca cour d'appel bu Kaolack, dañ leen a blanchir. Conseil de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature moo leen blanchir.
D'accord, Tribune tey xëyee.
Mu mel ne rek kon 2 semaines de campagne la nar a tàmbali tey bu 0 heure jotee. Gis nga ko rek, vers na 14 jours yoo xamante daanaka dëkk bi daal, administration bi rawatina, dina paralyser, ndax ña ca nekk di ay fonctionnaires yoo xamante ñi ngi juux ci biir campagne bi. Loolu nag mën naa jur gàllankoor diggante surtout collectivité locale yu mel ni Ndakaaru. Boo saaganoon tamit ay décideurs yoo xam tamit ay candidats lan. Nee na tamit caravane yeeg dem beeg dikk bi daal, bouchon yi moom Ndakaaru xam naa dina mel ni tuq su bënn saañ bëréer, comme ni ñu wax.
Gën a metti.
Voilà, président Macky Sall moom, gis nga ko, ma nga fële nga xamante ni mooy ca Fatick. Nee na dina sanctionné bépp récalcitrant boo xamante ni yaa ngi ci APR. Et puis Abdourahmane Diouf tamit wax na li nga xamante ni mooy scandale yi ci wàllu TER bi.
Walf Quotidien.
Ba léegi rek ci campagne bi ak président Macky Sall bi nga xamante ni mi ngi inauguré temps de l'action la ko tuddee politique. Serigne Thiam mi borom xam-xam la ci wàllu rek jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nee na réalisateur yi, réalisation yi président Macky Sall def mënul tax ñu daal di fàtte scandale yi fi am fan yëpp ñu daal di koy dégg. Et puis tamit gis nga ko, système bancaire bi, polémique bi ci am ca sa bala ci ba ca CBAO, am na ci ay loo xamante ni journal bi daal dina ko ci def. Doyen Ablaye Diaw tamit gis nga ko, mi ngi ci wàllu am na lu ko métti ca Ndar, ab dispensaire boo xamante dañ koo débaptisé. Moom nag mu daal di ciy mer trop. Ablaye Diaw nag kenn waru koo merloo.
Dëgg dëgg.
Bu leen ko merloo, loolu moom baaxul.
Dëgg, suñu doyen Les Échos.
Ku baax la. Gis nga ko rek, ba léegi rek Les Échos daal di ñëwaat ci avancement ci wàllu police. Dafa mel ni daal xunt am na ci biir kër googu. Li ko waral mooy benn document boo xamante ni ministre de l'Intérieur moom moo ko signé, moom Antoine Félix Diome, ba tax na 35e, 36e promotion yi dañ leen fàtte ci wàllu avancement yooyu. Ba tax na ñoom ñi ngi menacé na duñ excuser wu devant des gens yoo xamante ni ñoom ñoo leen formé. Bu dee nag attaques yi nga xamante jóge na fu nekk jëm ci Ousmane Sonko, dafa mel ni waaye Yewwi Askan Wi jug nañ ngir daal di rek ñoom it wàllu si kii di Ousmane Sonko. Ñoom conférence des leaders yi indi nañ ci benn contribution défendre kenn ci ñoom kon di Ousmane Sonko ci wàllu monnaie locale bi nga xamante daal buñ ko fi yëkkatee jur na coow ci dëkk bi. Et puis Aliou Cissé tamit yëkkati na ay kàddu rek jëm ci li nga xamante ni mooy waajaayu Coupe d'Afrique bi. Wàllu làmb ba léegi ak li nga ko laay discours bi nga xam ne def na ko face à face bu amoon rek diggante kon kii di Modou Lo ak Ama Baldé, wante nag du nekk face à face ni physiquement, dañ koy def rek xam naa à distance ngir fitna bañ a am.
Fitna bañ a am. Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Journal ak tamit souveraineté pharmaceutique. Gis nga ko, ordonnance bi nga xamante ni Teranga Pharma, ay doomu Sénégal lan ñoom, nee na ñoom it dañuy rek créer seen industrie pharmaceutique, su ko defee Sénégal mën a moom boppam ci wàllu defaru médicament. 670 médecins ak ay pharmaciens yoo xamante ni accompagné nañ CNP ak tamit gis nga ko mooy Conseil national du patronat ak tamit ñi nga xamante ni kon ba léegi rek ci secteur boobu ñu ngi ci ànd ngir rek su ko defee ñu jëmmal lu ni mel, su ko defee Sénégal mën a moom boppam, surtout ci jamonoy Covid. Maître El Hadji Diouf gis ko wax na tamit dëgg ci diggante mbiram Adji Sarr ak Ousmane Sonko, wala homosexualité monnaie locale bi fii Ousmane Sonko bëgg indi. Et puis tamit gis nga ko, pay per view bi nga xamante ni daal Luc Nicolaï nee na day rey làmb te moom du ko jëfee. Aliou Cissé moom nee na daal ñoom ña nga fa pour gagner CAN bi. Yàlla na ko Yàlla def nangu ñaan.
Ah, amiin, incha Allah. Laas.
Ndaas ba léegi ak audience yi président Macky Sall amal Fatick, fa la fanaan dem. Moom ancien maire Fatick bi, gis nga ko, annoncé na ne ki nga xamante ne rek mooy ay sanctions yo boo sàgganul daal liste parallèle yi, képp koo def dina teg ay daan. Aliou Cissé ba léegi rek gis nga ko, mi ngi exprimer désarroi am ginnaaw multiple cas Covid yi nga xam ne nemeeku nañ ko dans la tanière. Et puis juge cour d'appel yéen nekkoon fële ca Kaolack, dafa mel ni kon seetal nañ seen der ginnaaw mbiram Ali Rose ba fa daan juróon coow.
Vox Populi.
Neel jaaw mais mu bàyyi saqat bi moom it wala mu dem.
Bàyyil jaaw te nga
Waaw.
Vox Populi.
Tiital na la ba ngay geesu ni te da ngaa war a concentré wu. Ñu wax ci Vox Populi ba gis nga ko rek, le moral est au beau fixe, c'est une bonne nouvelle. Kon bu dee sélectionneur national bi moom moo ko wax ba léegi, moom Aliou Cissé nee na compétition bi nag mënul yomb. Dëgg la, ndax tamit gis nga ko kan la boo xamante ni gars yi xam nañ ko da muy entretien boo xamante ni def na ko tamit moom mi. Et puis tamit wàllu làmb ba léegi, sport, Vox Populi nee na daal ki nga xamante ni kon moom mooy Modou Lo daal nee na moom lutte pure et dure ak bagarre, maanaam defantal bu baax baax lu bëgg. Waa ji nag gis ngeen ko noonu, mooy sëñ Ablaye mi tuuroon ceeb ba ci li nga xamante ni mooy Assane Faye moo tuuroon ceeb bi ci terre bi. Nee na nag am na loo xamante ni wax na ko ci biir yéenekaay bi di Vox Populi.
Source A.
Source A ba léegi rek gis nga ko, soxna Marième Faye Sall ñi ngi koy xaar démb suba ci stade ba nekk fële ca Parcelles Assainies. Moom nag mun na la ñëw en renfort ci meeting Abdoulaye Diouf Sarr nekk candidat Benno Bokk Yaakaar fi ci Ndakaaru. Moom comme na mu ko doon defee ca référendum ba naan oui ak non ak tamit élection présidentielle yu 2019, kon première dame dina ci bokk. Ñoom Aminata Touré, Amadou Ba ñu ngi leen cey xaar. Campagne arachidière bi nag catastrophe la boo xamante ni gis nga ko, désastre bu mag buñ sukkandikoo ci journal bi ak ministre bi ñu ko dénk ci wàllu agriculture. Lii nag gis nga ko, ab kilifa dina la goo xamante ne gis nga ko ginnaaw rek bi mu soxee bal benn mécanicien dafa daw comme lëg njombar.
Loolu doy na waar.
Le Témoin.
Le Témoin ba léegi ak Adama Faye. Dafa mel ni Macky Sall gorom baa ngi tamit ci yéenekaay bii di Le Témoin. Moom dafa mel ni dafa nekk di squatter ab terrain bu jàmbur loo xamante daal dafa mel ni plusieurs fois, 3 at a ngi nii, tribunal tere na ko teg kay daan, waaye te terewul moom mii di Adama Faye ba léegi teg loxo ci li nga xamante ni mooy kër jàmbur googu. Et puis tamit El Hadji Fallilou Sylla, moom mooy maire bu Mbour, moom ne nee na dinañ daan waa Benno Bokk Yaakaar ci 23 janvier incha Allah ci élection yi nga xamante ni moom mooy élection locale yi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, mu gis nga ko, tey jii lay tàmbaliwaat le gouvernement face à la presse. Ba tax na daal mu dàpp ni Macky Sall daal dafa nekk double jeu lay daal di jouer. Paradoxe la nag, ndax lii dàqoon nañ ko fi, toxal ko fi ndax Covid bi, Omicron bi tey la gën a wulee ñaay ci dëkk bi ak tamit pré campagne bi. Lu tax mu indiwaat ko? Sud Quotidien daal dina ci sampab laaj.
Ñu jàll ci tàggat yaram ak stade.
Ak ki nga xamante ni mooy sélectionneur national bi, gis nga ko, Aliou Cissé, nee na Kalidou Koulibaly dina prêt contre kon Zimbabwe, moom capitaine bu équipe nationale bu Sénégal. Démb nag ñoom def nañ seen premier galop d'entraînement fële ca Bafoussam. 20 joueurs ñoom ñoo ci participé. Iso Sarr di Ismaïla moom ba léegi dafa absenté. Kii nag gis nga ko, ñoom waa Guinée démb benn football ak match amical ak Rwanda, dafa mel ñoom ñoo gagné Rwanda 2-0, muy loo xamante ni Naby Keita ak i gaayam daal ñi ngi rassurer le Syli national. Soxna Naata.
Ah, pareegul di sunu làmb.
Waaw, sunu làmb léegi ak Modou Lo bi nga xamante ne gis nga ko, yëkkati nay kàddu moom it démb bi mu doon def face à face ak taskatu xabaar yi. Nee na daal waa kër Ama Baldé, combat bi daf leen a dépassé, moo tax ñu yee fitna.
Jërëjëf, merci Chérif. Ñu dellu ci lan? L'Observateur.
L'Observateur.
Ak campagne bi nga xamante ne tey jii bu minuit jotee, 0 heure lay door fii ci Sénégal pour 2 semaines. Alors Malick, campagne baa ngi door, parce que mënuñoo omettre tamit contexte bi ñu nekk jamono ji, muy variant Omicron bi nga xam ne mi ngi def daanaka ay dégâts, si on peut l'appeler comme ça, parce que ñu bëri ñoo ngi ciy jot. Bien vrai que sax yëf yi taxu ko virulent noonu comme variant bi fi jógee, Malick.
Waaw, loolu mooy ñaareelu njàqare bi, parce que njàqare bi njëkk bu campagne bi ubbee mooy fitna ji nga xam ni moom lañ ciy ragal, muy violence bi ñuy wax. Ñu ciy rek ñaax askan wi ci vraiment ñu def seen campagne ak dal. Ñi nga xam ne yi tamit ay citoyen lañu, jéem a def seen devoir citoyen, parce que 6 millions 800 mille électeurs lañu, ñu war a dem nag à la conquête de 552 communes, 43 départements, 5 villes. Kenn ku ci nekk na nga seet kala neex nga votel ko. Mais campagne bi, première njàqare bi ñu ci am mooy ragal nañu fitna juddu ci, ñuy woo ñëpp ci dal. Beneen bi ci des, wax nga ko léegi, bu ñu gisee li xew Fatick ak mobilisation marée humaine bi nga xam ne moom moo fa teeru président de la République, loolu day wane rek ni campagne bi buñ ko ubbee yi tamit lu mel noonu dinañ ko xaar ci contexte bu nga xam ne wax dëgg Yàlla war nañoo mën a xool nu ñu def ba wàññi dajaloo bi. Omicron mi ngi fii, chiffres yi mi ngi yokk. Démb plus de 560 cas am nañu ko. Tey jii xam naa ne bu ñu xoolaatee bulletin bi dina yokkaat encore. Donc nañu xoolaat bu baax lu ñuy def, parce que campagne warul tax aussi ñu mettre en jeu lii di santé askan bi. Wala boog ku cay dem nga jël sa ay matuwaay. Lu ñu ci mënti wax daal mooy kenn ku ci nekk yaa ngi dagaan baatu askan bi, kenn ku ci nekk yaa ngi jëm ci campagne électorale, kenn ku ci nekk yaa ngi dem di wax askan bi lu nga xam ni loolu nga leen fas yéenee defal. Ngalawaay ku ci wax na nga ko jëfee. Loolu lañ leen di ñaan, parce que le problème mooy lan? C'est des élections locales. Élection locale nag, li ko wund mooy fexe ba sa gox daal di suqaliku. Le développement endogène des localités, loolu la ñu soxla ci ñoom. Kenn ku ci nekk nag na nga def sa kem kartan ba loo wax ak askan bi nga sàmmoo ko. Xaalis bi bari na. Gis ngeen ñi nga xam ne ñoo di coalition pouvoir bi, li ñu génne ci xaalis dinañ ko wasaare ci nit ñi. Achat de conscience dina am, lu nekk dina am, mais lu ci munti am rek nañ ko def ci dal te xam ne lépp Sénégal la.
De toute façon.
Omicron bi gis ngeen ko nii. Mi ngi toj plateau bi, ndax am na ko nga xam ne fu mu ne nii taal.
Alaaji Malick, bàyyi sànn xeer yi. Chérif Dia, démb gis nañu benn élément lu ci mel ni préfet ba nekk fële ca Ndar di artu, di wax ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi. Gis nañ ko it ci journaux yi, ndax ñoom dañuy dem campagne tamit, waaye dañ fi nar a bàyyi seen liggéey. Mi ngi naan am nañu possibilité ñaan permission, waaye kenn du leen ci fay. Loolu tamit c'est un réel problème, Chérif.
Absolument.
Bàyyi liggéey bi dem ci biir dëkk bi naan da ngay campagne.
Bon, dafa yàgg. Bu fekkente ni candidat la, fonctionnaire bi candidat la, am na droit dem battre campagne.
Mais déedéet, waxuma ka ak ñi nga xam ne ñoo ci mën na nekk candidat, Ñoo xam ne dañ ciy burux.
Waaw, daf ñu ciy tappalekat yi. Waaw, loolu la ñu wax quoi, mooy tappalekat yi, te loolu moom baaxut vraiment. Bu fekkente ni yow doo candidat, nekk fonctionnaire, da nga war a honorer li nga xamante ne mooy engagement, parce que bu weer wi dee dañ lay fay. Looloo tax am réew mën a jëm kanam. Mais gis nga ko, comme ni ko Malick waxee.
Journal bi toll nañ foo xamante ne bu campagne bi démarré, ministères yi ñëpp ay déserté, parce que fii ministre yëpp presque c'est des candidats. Fonctionnaire tam da nga ci gis ñoo xamante ni sax c'est des secrétaires généraux wala même ay secrétaires généraux de ministère, ministère boo xamante ni secrétaire général ba tamit day poli. Donc presque ministère amu fa, alors que en l'absence du ministre, secrétaire général moo war a quand même au moins gérer l'intérêt. Mais on a vu aussi un ministère où le ministre est candidat, le secrétaire général il est candidat, ñoom ñëpp ci majorité bi. Looloo tax kon problème di am. Beneen bi nag mooy ñi ngi tiit ci wàllu violence, mais moi je trouve que période de campagne day un grand moment de démocratie boo xam ne ñëpp koy yàkkamti, comme ni ko réew yëpp defee, parce que dina tax citoyens yi exprimer li nga xamante mooy seen volonté, kin bëgg ñu jiite leen, ñu daal di leen di jiite. Ñëpp ko doon xaar, étant donné que élection mi ngi waroon am depuis 2019, maire yi ñoo kon seen candidat, plusieurs fois ñu dàq ko, dàq ko, mais tey nag jot na ñoom it ñu indi programme boo xamante ni askan wi dina ko déglu bis bu newee ba ca 23 ba kuy tànn nga tànn ka la neex. Fitna gi nag, comme ni ñu ko waxee, gis nañ ay cadre unitaire l'islam boo nañ fi wàllu charte de violence non violence et cetera, mais loolu lépp amu solo. Li am solo mooy nañ jiital intérêt Sénégal, débattre nag, teg ko ci débat d'idées, parce que c'est très important. Ñii fi nekkoon doon fëgg dënn yëpp, jot na nag, c'est le moment. Fan yëpp pré campagne bi taxoon CNRA tere fi yenn yi, mais à partir de 0 heure tey moom, ku am débat wala nga ñëw ci télé wala nga ñaari candidat, mën ngeen a jàkkaarloo, ku ci nekk la nga yéene sab gox nga daal, surtout wax gox goxaat la. Am na ñoo xam nag dañ leen a fàtte. Man seen cas bu gënoon ko fi plaider mooy ñi nekk ci département bu Kër Massar, ndax ñoom comme waa département bu bees bi la, ñoom dañ ne seen carte yu bees yi doo yu yàggee dootuñ ko utiliser, carte yu bees la wax ca ba léegi population yi mënuñoo dem récupérer, parce que ils sont pas conscients que ni avec carte yu bees yi lañ mën a voter, mais yi yoroon comme dafa am découpage bees mënoon koo voter. Te loolu gis nañ waa Sénat ñi ngi ci def liggéey bu am solo, mais aussi citoyens yi itam war nañoo dem jëli seen carte pour ëllëg bu ñu demee ba bisab vote ba, ñoom it ñu mën a exprimer li nga xamante ni moom mooy seen volonté.
D'accord. Marcel.
Waaw, man je trouve que campagne bi sax balaa ñuy officiel peut-être tàmbali woon na ci yenn gox yi. Ñu ngi doon gis yenn caravane yoo xamante ne ñu ngi doon circuler ci réew mi. Bon, l'essentiel c'est que ñu yaakaar ne rek campagne bi ça va se passer dans les meilleures conditions et que ñu éviter violence bi surtout, parce que tàmm nañ di ko gis en période de campagne électorale. Donc di yaakaar ne rek lépp lu ñu liggéey pour que violence yi bañ a émerger, donc lu jëm ci wàllu signature convention, enfin je sais même pas comment on l'appelle, charte, voilà, charte de non violence bi, ñu yaakaar ne rek du yem ci signature, que nit yi dinañ ko appliquer, dinañ doxal loo xamante ne en tout cas dina tax ba démocratie ci Sénégal jëlaat ndam, amaat ndam.
En tout cas, yàlla kaan à côté si ñoom ñoo war a def ba nit ñi intéressé wu ci campagne bi à travers ay idées ki programme. Bu ko deful, nit ñi vont aller regarder les matchs.
Bon, ce sera très difficile parce que Sénégalais de toute façon ñoom dañoo bëgg match. Léegi dañuy jàll ci leneen, muy Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.